Mooy ñun danoo yàgg si réseaux sociaux. Ba may réseaux sociaux, ñi fi nekk ñu bari di wax réseaux sociaux wun. Faux compte Facebook la njëkkee woon. Gis nga faux compte boo ko jàppoon ba ñëw rek ne ko photo ngi nii tey, faux compte ba fa lay jaar désactiver compte am, xam ne jàpp ngeen ko, mënul rëcc. Mais ngéppi keroog ngeen di taf benn nit, di ko taf 24 heures sur 24, ki ngeen di koy jiin moom la, di yëg si live bi di wax ba fajar, ngeen bëgg wax moom la, ma ne leen du moom. Ngeen ne ma moom la, ma ne leen du moom. Léegi tey lu gën a leer, moom mi ngeen ne mooy faux compte bi, keneen ki ñëw toog fii jàkkaarloog yéen caméra, que la nekk si beneen live di wax ba ngeen teg audio fii, kii toog tëj gémmiñam. Kon xanaa nag wàcc nañu nag. Kon kii bu ko kenn waxati dara, ñi ko tooñ muy kaay ma jaay la sànq réseau mbaaxut, dégg nañ mu demandé ko pardon. Ñeneen ñi ko affiché wu nit demandé lui pardon, KTM dégg nañ ko mu demandé ko pardon. Ngeen jàll si beneen affaire. Bu dee yéen ngi wër Rimous, ubbi leen seen groupe WhatsApp de 10 personnes, lépp lu ngeen am comme information ngeen togg ko foofu di ko fa waxtaane. Bu ngeen taalee seen TikTok, y a d'autres sujets plus importants que Rimous. Bu ngeen waxtaanee seen biir WhatsApp que kii mooy Rimous, kii andi élément bi, kii andi audio bi, kii andi enregistrement bi, ba mu daj ne kii mooy Rimous, ba mu daj ne kii mooy Rimous, ngeen daal di ñëw nag organiser live ne luñ doon wër jàpp nañ ko. Mais mënu leen ñëw woo ay nit, enregistré leen, ñooñu jox leen piste, ngeen taal seen live teg voix wu ñooñu, ñu ne la moom la du moom, après ñu dégg voix wu kooku. Loolu ça se fait pas. Ki leen nar a andil information bi sax du leen andil. Bu ngeen bëggee xam kan mooy Rimous, da ngeen di ubbi groupe WhatsApp bu restreint, yéen ñiy jiite affaire bi ngeen di fay waxtaan, def photo Rimous foofu wala def Rimous wanted Rimous, xaw ma wër Rimous, ngeen tuddee noonu seen groupe bi. Bu kaay ma jaay la amee information, dugg si groupe bi ne gars yi am naa benn piste, nee nañ ma Rimous ak Tëngéej la dëkk, Caaroy, papam nii, nga audio ci biir groupe bi. Keneen jóge fa le ne waaw waaw, am na ku ma wax même chose, andi photo, ngeen waxtaane ko ci biir, fekk kenn du yëg ci kaw. Bu ngeen demee ba togg ba mu ñor nag, ba xam ne moom la, bu ngeen amee numéro am sax yónnee ko ko ne ko tey la ñuy nangam taan. Bu boobaa moom si boppam dina nangu ne moom la. Bu leen di demander pardon si suuf sax dina leen demander pardon. Bu ngeen di koy baal yéen la, bu ngeen koy baalul ngeen andi ko ci kaw. Mais bëgguma fekk 2 jours 3 jours it ngeen andiwaat beneen Kumba Njaay ñëw teg ko naan gars yi kii Rimous a ngi nii, fekk soose boo xam ne la, koo xam ne ab jànq la buy liggéey, Rimous a ngi nii, Rimous a ngi nii, ngeen nekkaat si encore daanuwaat muy deux fois. Magum jëmm lu ko rey bu dekkee day ballu ko rey. Lii rey na leen, yeewu leen, ubbi leen groupe WhatsApp. Bu ngeen taalatee seen TikTok, amu leen kenn ku ngeen war a taf ne kii mooy Rimous, da ngeen di defaat beneen daanu. Ubbi leen seen groupe WhatsApp ngeen waxtaane ko fa ak ku mënti doon nag, bu dee bëgg ngeen jàmm. Man moom moo tax depuis keroog focus wu ma si affaire bi, parce que tey bu doon maa ngi si focus woon naan moom la kay, Rimous la kay, heure bi kenn waxatu ko, dañu ne Kali dee na. Te man xam naa ne du ma deewee noonu parce que du ma ngaak, xam naa réseau. Donc colonel, ubbi sa micro, ñu ngi lay déglu.
Kaliphone, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu ñi ci live bi yëpp, di la remercier vraiment si sa taxawaay, parce que mieux vaut prévenir que guérir. Te pour dire vrai, prévenir nga say rakk, ñoom ñii, ñoom ñëpp, fan yëpp maa ngi leen di topp. Yéeguma ci live yi, mais maa ngi seetaan. Prévenir nga leen, teg nga leen ci code tamit, wax nga leen fi ñu war a jaar. Malheureusement ñoom ñoo déggul ba ñu daanu fii ñu daanu tey. Mais dafa am ci li may ñëw, muy Aboubacar mi wàcc léegi. Live bi tax na ñu xam ko, muy nit ku baax ci lim ñu woon ci live bi. Mais gis nga mag boo àndee ak ay ndaw, am na fu mbir di toll, yow yaay taxaw nga jël say responsabilité. Waaye bu fekkente ni da nga taxaw nga ne tu es à l'étranger, nekkoo Sénégal, kenn mënul ci yow dara ci côté justice ak nangam. Mais la justice divine existe. Yàlla mu ngi fi de. Te dara gënul metti ci àdduna nga tooñ nit ku la deful dara. Il faut tamit bu waxtu dëgg jotee ñu koy waxante, surtout ñun ñuy ànd. Am na ko fi souligné léegi Tim Kali, déedéet, Tim Kali takkewu ci, laalewu ci, parce que ay nit yu mature, ay nit yu mat, ay nit yoo xamante ni xam nañ ci li ñuy dugg ak li ñu dul dugg. Am nañ connexion, ñu ngi suivre live yi, munoon nañ di ci dugg di ànd ak ma riirandoo bi pour soxla visibilité wala dara, mais loolu taxu ñoo jóg. Live yi nag dafa am nu muy doxee. Waxoon naa leen ko, surtout ñoom keroog ci kaawu ummi moomu ci mbirum Wave yeeg cagnotte beeg dañ koy jox ak duñ ko jox. Ma ne leen yéen da ngeen am seetu, da ngeen am référence muy Kaliphone Sall, ngeen jël seen bopp tuddee ko Tim Kali. Donc nag nit boo jëlee ba étiqueté wu nit ki, dafa am nooy demee pour que nga bañ a sax tilimal deru nit kooku. Mais tey Kali, vraiment lii nga réussir, Am na ñu bëri ñu ko bëggoon réussir, malheureusement réussiruñ ko. Peut-être nag sa slogan bi ngay teg te nga gëm ko, muy rien que la vérité, moo la may nga yegg fii. Mais ma sœur, yow mi nga xamante ni yaa toog nii, ah man ñii xam naa leen, suñuy nit lañ, ay frère lañ ak ay sœur. Nit day juum, juum nag taxaw reconnaître say erreurs, loolu ci grandeur la bokk. Ñun ñëpp wax dëgg fa Yàlla, en commençant par man ak waa team bi yëpp ak waa Kalex, du ndeem sax suñu yoon newu ci, mais dañuy sukk suñuy oom di la baalu àq, nga baal ñu, parce que même bu dee seexu Rimous nga, yéen a bokk ndey ak baay, yow doo Rimous, yow saaga woo, affiché woo sa bopp ci internet. Rimous Rimous la ak loo mënti doon. Gis naa ci yow nag mat ak grandeur boo xamante ni vraiment ak yar, nga toog depuis lors jël sa temps, question bi ñu la laaj dawoo question yi nga tontu ba pare, temps bi nga jël rek toog nii di leen déglu. Bu doon keneen la, dem na dafi lu muy def après muy keet, mais vraiment ñu la ciy jaajëfal bu baax a baax. Aboubacar bu taxawee ne ki doon wax keroog ci live rox ak voix bi du benn, mais Aboubacar dafa bëgg jaxase rek peut-être. Mais ñun ñëpp seetaan nañ live boobu.
Waaw, moo tax Bul attardé wu si loolu. Xam nga gars yi dañuy bëgg a yàggal combat, man nekkuma si loolu.
Vraiment. Donc nag Kali, juste pour daaneel rek, di wax ni KTM kaay ma jaay la, yéen ñëpp fii ci biir live bi, présenté leen ko seeni excuse, mu baal leen. Waxuma côté justice de, man loolu dafa sori, justice grawul, mais seen diggante ak Yàlla sa waay, loolu moo gën a fort, moo gën a metti. Te Yàlla bu dalee sa kaw nga xam ne dal na sa kaw. Di la jaajëfal soxna si.
Jaajëf. Yaay baayam, ñëwal.
Asalaamaaleykum Kali, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar waa live bi yëpp. Soxna si, ñoo ngi lay ziar. Avant tout Kali, dañ lay sant di la gërëm, ndax macha Allah li nga réussir ni yombul. Ndax lii sax dama naan lii fan yi dafa taxoon tim bi dafa xawoon jaxasoo, ndax dafa amoon divergence boo xam ni reyante boo xam ni kenn mënu woon comprendre. Ñu bëri nag des fois dama daan gis commentaire yaay baayam dafa daw, musuma daw sax, parce que man dafa am nu may doxee. Man lu ma maîtriser wul du ma si wax, lu ma xamul tamit du ma si wax. Yàlla def na loolu, man noonu laay doxee, mais du ay question ragal, du ay question daw. Yàlla defal na ma loolu noonu, alhamdulilah. Léegi nag lii am am na, soxna si, yow rek yow yaa moom sa baale, ñun dañ lay jéggalu c'est parce que ñii sunu ay nit lañu, sunu ay frère lañu, sunu ay sœur lañu. Dañuy ñaan rek nga jéggal leen ngir jëmmi Yàlla, ndaxte ñëpp ay juum, sunu borom dong motul juum. Juum te xas na ba am ba pare, te xam naa ne lii ñoom ñëpp daan si servir leçon. Ñun ñëpp rek dañuy ànd rek sukk rek di la ñaan rek nga jéggale, nga jéggale rek ngir Yàlla tax, te nga xam ne lii dootul amati incha Allah rabbi si kattanu sunu borom. Man loolu rek laa si am. Kali, encore une fois maa ngi lay remercier bu baax. Soxna si, jéggaleen rek ngir Yàlla tax. Man sama kàddu foofu laa ko yemale. Merci beaucoup.
Maa def grand écran please. Photo bi.
Mën naa wax
Waaw, ñëwal.
Colonel, yaakaar naa ne bu ñu taalee live di wax si photo yi boo léegi yéen ngeen ci de di seetaan, yéen ngeen di commentaire daf leen neex jikko li ñu wax si yenn doomu aadama yi moo mel nii. Xale bu jigéen bi dañ naan Rimous la, ñu indil ñi photo bi, ñu ne photo bi photo Rimous la, tegal ñi ay audio Rimous. Gis ngeen bu ñu demee moom mu ñëw première fois daa ñëw sama live, ñu ne ko taal caméra, mu ne du taal caméra bi. Ñu ne ko lan moo tax, mu ne du ma. Deuxième fois mu ñëw dem ci live waa Allemagne bi taal ka, ñu ne ko taalal sa caméra, mu ne leen mënumaa taal sama caméra. Gars yi ne ko ubbil, génneel sa privé bi nga def ñett, ubbi sa nga mën a gars yi amoon si yow nga taal sa caméra. Mu ne ko danaa la bind si suuf, envoyé la sama numéro, mais mënumaa taal sama caméra, du ma taal sama caméra. Lan moo tax xale bi ba ñu commencé bees nangutu taal caméra, te moom du si dara laaliwu ci, te xam ne nit ñi gémmee ci TikTok bi suñ la jiiñee faux compte, suñ la jiiñee dara, ñu ne yaa doon def li, yaa moom li sa photo, ñu am photo bu ñu ñëwee il faut que da ngay taxaw la première fois nga demandé taal sa caméra bi défier nit ñi. Lan moo tax mu doon daw di daw di waagante di tourner fii tourner fee? Lan moo tax am na ay mbokkam? Man demandé lu moo xam ngeen demandé ma pardon, man bi tëdd jot maay tëdd bu fekkee dëgg la. Kii nii ñaar kii ak Medina mii, ñoom ñaar dañoo am trace. Ñoom ñaar bu ñu leen jëlee ñu teg leen carrément, ñoom fu Rimous mëntu ko nekk danañ ko génnee. Dee leen bàyyi xel bu baax a baax a baax, bàyyi la sa yi nit ñi di suyee. Ñoom ñaar ñii nii ak Medina dañoo am trace, te ku leen xool xam ne ñàkkul ne am na luñ bokk. Ku yéegaloo Medina fii mu taal caméra am comme jàkkaarloo kii, ñoom ñaar dañoo am trace. Te xale bii nii bu jogoon taxaw réew bi bu génnee mii nii di nga TikTok mii nii, TikTok bu génnee vidéo boo xam ne moom la doon Rimous di feccee ba feeñ, vidéo yëpp mu ngi ko yor. Ñoom ñaar kii bu jógee taxaw ñu xool kaw ba suuf, ñu xool vidéo TikTok bi, dana am loo xamante ni dana si nekk si suuf. Bàyyi leen la ngeen di def nag, bàyyi leen la ngeen di def. Gis ngeen lii nii ñun dañoo def la tout, ñu fexe xeex ba yoon jot ci wàllam.
Yoon moo ciy liggéey, bu ci liggéey lu des moom moo koy yeggali. Su fekkee ñen am neen dëgg, yoon jox ñi dëgg. Bu fekkee amuñu dëgg, yoon jox kii dëgg. Kii na def plainteem, na def plainteem. Yaa ngi dégg? Man du ma la nëbbu de, mun naa la jox sama identité, wax la sama tur ak sama sant lépp.
KTM Eggunu foofu.
Nga def plainte, man nga def ma plainte, amuma lu may ragal.
Kan mooy wax ni KTM la? Non, c'est bon.
Waaw, KTM.
Waxuñu fay waxu plainte. Ay nit tooñ jéggalu, c'est tout. Kii bu plainte it amul lu mu siy gagné. Taf ngeen ko, photo yi ngeen taf du photo Taatu neen du dara.
Waaw. Laaj leen ko ba xam gaañ bi ma taf da koo xàmmee mu déet.
Xaar leen tuuti.
Xam nga kii.
Kii amu leen lu ngeen koy laaj. Amu leen lu ngeen xam ngeen koy baal leen ma tuuti rek, s'il vous plaît. Kii nu mu tuddati, caraxu. Kii mën na gis gaayen bi xam ko comme ni ko yeneen sénégalais xamee, mais bu ko xamee tamit du ñëw di ko xamee naa ko la xaw ma ko.
Waaw, non, da tontu rek, daa am lu tax ma la ma daa am lu tax ma la.
Bu ko xamee du toog publiquement sax dina xam na ko, parce que ëllëg bu ngeen ñëwee wax dara si gaayen bi, day mel ni moom moo ñëw joxe ay information. Loolu ça se fait pas. Bu dee bëgg nga xam ndax xam na ko la xamu ko, man mën nga ma jël si suuf ne ma kali laajal ñu gel bi ndax xam na kii, peut-être mu jox leen trace bu dee xam na ko. Mais boo ko laajee devant 5000 et quelques sénégalais, est-ce que xam nga kii, mu ne la waa xam naa ko. Suba ñu ñëw ñu taf kii ne papa mooy diw wala diw, dañu ne moo taxoon ci live bi ne xam na kii, comme dafa tiit dañ ko menacé, moo joxe yeneen info si kii. Ça se fait pas. Xam nañ jublu si lu gën a urgent li. Momar Ndiaye, bu dee yaa ngi fii, xëy na am na loo si bëggoon a dolli, après on avance ah.
Li ma ci bëggoon dolli rek mooy di la féliciter waat, ndax tamit lii la, un leader da ngay wane ne leader nga. Félicitations encore une fois et di masawu aussi siste bi. Loolu rek laa ci mën a wax, mais aw ma leneen loo xam ci mën naa ko ci yokk.
D'accord, jaajëf.
Mën naa wàcc, man mën naa wàcc, ah, mën naa wàcc libéré poste bi.
Ah, kan la?
Ma ne mën naa wàcc, mën naa wàcc.
Non, c'est pas grave, ñun dañuy ñëw tëj sax parce que am na loo xam ne duñ fi attardé wu tamit quoi. Dañuy ñëw si dernière kii, bu la nee nga toog. Xëy na yéen lu leen war a intéressé, même waa ji tey bu dee da ngeen bëgg dara si moom, mooy li mu leen wax, ubbi leen groupe WhatsApp, di ngeen am ñu ngeen jokkool. Xam nga ngeen déglu information yi ñu leen di andil, ngeen bañ a taf rek benn nit di dalati, parce que après même bu dee tey nit kii ngeen taf mbokkam mu ngi abonné woon si yéen di leen seetaan, mën na jaar foofu désabonné wu si yéen, bloqué leen, parce que da ngeen laal mbokkam te du si dara. Parce que Sénégal presque ñëpp xamante, da ngeen di bañ di daanu si piège yooyu, da ngeen di bañ di daanu si piège yooyu. Bu ngeen jëlee benn photo ni taf ko rek, ay mbokkam seetaan rek, te ñooñu dañoo abonné woon si yéen rek, dinañ ne laa kii kan la ñu taf, sama jëkkër wala càmmiñ Sàmba wala docteur bi ma mayoon garab ya, kii moom lañ taf di ko xas, xaaral ma désabonné wu si ñoom, ñii duñu nitu dara. Après yéen bal bi seen kaw lay dal. Il faut ngeen éviter yooyu. Réseaux sociaux daa am na ngeen xeexee fu mu toll nii. Xoola, focus leen si beneen xeex. Rimus mooy seen problème. Am ngeen Rimus, di ngeen ko am dans l'ordre. Nee naa leen di ngeen gis koo xamante ni ak Rimus ñoo bokk ndey ak baay, kooku si boppam moo leen di contacter, ñëw ne leen Rimus lu mu nekkee dañ ci bëgg mu jóg nii ak nii ak nii ak nii. Loolu day ñëw tôt ou tard, àdduna suñu kanam la nekk. Lépp loo xamante ni nit mu ngi si nekkul lu dëggu day feeñ, Yàlla suñu borom moo koy feeñal. Donc ne vous attardez pas si ay yoo xamante ni mu ngi noonu. Léegi comment dirais-je, Koko Thiam, mën nga ubbi sa micro, xëy na am na ay mots yoo bëggoon wax léegi ñi.
Noonu c'est vraiment très grave et ñaaw na trop vraiment. Donc bu ñu mënee arrêté sama photo yi ñuy taf di ko mêler ci histoire yoo xamante ni je ne suis mêlée ni d'Adam ni d'Ève et je ne sais même pas, xawma sax problème bi nu mu demee. Su ñu mënee dindi sama photo rek, ñu mën ko dindi, jéem a voilà, jéem a rafetal et génnee ma ci problème yi vraiment.
C'est bon hein?
Oui, c'est bon.
Baal ma, man dama am audio buñ ma doon envoyé la, déglu ma sax, mais dafa mel ni da nga ne pour ñu dindi say photo ak yooyu, c'est ça?
Oui, voilà, samay photo ñu dindi ko ci histoire yi parce que je ne suis vraiment pas mêlée à ça.
D'accord.
Je ne sais pas de quoi il s'agit, voilà. Donc,
D'accord. Léegi KTM, yaakaar naa ni yéenay jiite team ba fële ak yooyu, xam naa ne yéen ñëpp moom à partir de tey di ngeen dindi photo doot leen ko taf ak ndaka caraxu. Bu dee mën ngeen ko rassurer loolu ak institut, ngeen ubbil ko seen micro ngeen wax.
Ah, man bu dee man moom photo yi ma dugaloon sama page tëj naa ko, ah, tëj naa photo yi, du ma ko taf, du ma ko def. Soit daa amoon question yi ma doon posé rek, mais comme kii la après day garaawul mu problème, ñun dañ bàyyi noonu. Ñun affaire bi sax déclaré ñu ko, waaye comme kenn ku si ñun moo ci bokkoon indi ñu benn affaire, ah, dañuy li ñu def mooy ànd ci, ànd ak ceeg moom ci lu muy xeex. Moo tax am na ñenn ñiy buruxlu di yéeg coow li, yéen seen yoon nekku ci.
Ba muy am yéegu leen, bu leen nit ba dara xew ngeen di ñëw di yéeg di jaxase xel nit ñi naan ay ñun dañoo mature, fii ñëpp mature. Sa waaye même buñ duggee ci benn affaire tamit ñàkk du dañoo def yëfi ñàkk fayda wala yëfi cóona moo tax ñu dugg ci. Kon bu leen xaar ba dara am ngeen bëgg a yéeg bëgg a dal ci ñenn ñi moo tax ngeen yéeg naan non ñun dañoo mature moo tax dugguñu ci. Bàyyi leen loolu. Tey bu fekkoon liñ doon xeex daa am bi ngeen ñëwee da ngeen mel ne yéen a bokkoon ci xeex bi. Ndaw su ñuy wër bu ñu ko jàppee bi heure bu ñu ko jàppee heure bu ñu taalee laaf yéen ñëpp a fii ñëw di yéeg ku gën a rëy laamin sa morom. Kon bu dara am rek benn ñu def benn erreur ngeen ci profité di ku ne nekk di am looy wax. Arrêté leen seen yooyu noonu. Yéen jur woon sax ngeen di yéeg, maanaam dafa baaxoon sax ngeen toog ci suuf comme yéen seen yoon nekkoon ci, da ngeen waroon a toog ci suuf, amul woon dara li ngeen di ñëw di teg wala bay gém ak dóoraale ay bal ñenn ñi. Bàyyi leen loolu, jëfi jikkoy sénégalais yooyu bàyyi leen ko. Man lii laa amoon pour wax, pare naa ci photo nag, man dama dindi naa ko, ah pare naa ci.
Ok, kon yaakaar naa ni jaajëfal nañ la kii Mami Kia, am na loo bëgg dolli?
Li ma bëggoon a dolli mooy man démb yow si sa kanam la kadi gis ngeen ma ni ma doon attaqué naan man dama am lu ma ci doon sauvegarder. Yéen on va te déconnecter. Yéen tim bi yépp ngeen ñëw naan Kia am na lu muy nëbb, yéen ñi ci commentaire yi naan Kia am na lu muy nëbb. C'était juste pour vous montrer que nit ñi ils ont a des esprits cartésiens, que dañuy analyser rek xool fi dëgg nekk nu mën ci trancher, éviter yenn dommages collatéraux yi, jël nit teg ko fi du matin au soir, impliqué famille am. Li ma leen waxoon démb rek, yéen ñiy randatu jóge fii ci Kali, yéenay randatuwaat dem fee. Kon ñun am na yoo xamante ne lu mu metti metti dañ ciy bàyyi xel, lu mu metti metti dëgg la ñuy wax. Bu ñu gisee ni injustice am na fenn, injustice boobu noonu dañ koy jéem a xeex ba dindi ko. Mais yéen nag démb tim bi gis naa sama seen soutien ci man, gis naa la ngeen ma wax yépp, dégg naa la ngeen ma wax yépp, li ma nit ñi wax aussi dégg naa te dinaa ko bàyyi xel. TikTok bi Kaliphone Sall moom moo fi tax a dugg. Kaliphone moom laay topp, mooy sama nit te moom laay waxal. Te démb won na ma ni koy àndal ak koy waxal na nga ko xoolaat bu baax, na nga ko seetaat bu baax. Te démb gis naa li ngeen ma wax la dernière fois, gis nga li ma tim boobu nag man génn naa ci, man Diop jàpp naa sama ñaambu, tee naa sama bopp. Kii may indi ci TikTok bi su laayewee dinaa fa dugg, su ma fay modéré dinaa fay modéré, su ma fay tapoté dinaa fa tapoté, mais man moom bàyyi naa ko parce que démb gis naa ni ngeen mësu, gis naa ni ngeen modifié ni ngeen di wax, gis naa ni ngeen retourné wee seen veste. Kon man xam naa sama bopp te dinaa toog jàpp sama bopp. Coco, merci beaucoup, merci pour ta grandeur. On a vu que tu avais même hésité wane sa bopp parce que bi ma la waxee da nga ne ma ah man moom li mu doon hésité sax mooy lem naan ay waay xool dafa changé parce qu'elle a changé les années qui suivent, dafa changé morphologiquement, am na lu nekk ci ginnaaw bi peut-être comprendre ko moom hésitation am loolu la woon, wane boppam, wane caméra am. Da ngeen a war a xam ne ñun ñëpp on n'a pas reçu la même éducation, ñun ñëpp bokkuñu fu nu jóge, ñun ñëpp bokkuñu yarin. Ngeen nangu les différences, nangu nit ñi bokkuñu, li ngeen ñeme nit ñi ñemewuñu ko, li ngeen nanga exposé nit ñi exposé nu ko. Ak li ma leen wax démb fii du tribunal, du avocat, du jugement dernier ba ngeen war a woo nit ki mu wuyu si leen dans la minute qui suit ou dans la seconde qui suit. Kii tey bu toogoon fii ay waajuram kali woo ko ay waajuram ni ko bu nu la gis ci live bi moom du dugg fii toog fi. Xam leen loolu, ngeen respecter différence nit ñi, respecter nit ñi, respecter seen team bi, xam ne nit ñi bu nu bokkee ci yéen amuñu benn intérêt pour vous mettre les bâtons dans les roues. C'est juste que dana xam ne lenn am na rek dégg may wax kaay ma jaar ne la yow sama nit nga démb TikTok booleew nu te TikTok mënuñu séparer. Di la wax ni jàmbaar nga parce que kuy wër rek mooy daanu, kuy bëri rek mooy daanu, ku bëriwul munta daanu. Ressaisis-toi nga dem wëriwaat leneen, xoolu leneen, lu tee nit ñi buñ la wëree soutenir soutenir la. Di la wax Coco, merci beaucoup pour ta grandeur, merci d'avoir été là, merci de nous avoir écoutés et merci de nous avoir consacré du temps. Xale yu góor yi nangu nan li xew, dindi nan dindi say image, caraxu nangu na ko, keneen ak keneen nangu na ko, say image dootu fi traîner. Nuy wax Kali aussi merci beaucoup d'avoir été là. Heure bi tey ñëpp xam na ni Paris mooy joué, mënoon nga dem topp ca mbabooru xale bu góor ya dem joué seetaani ni, mais defoo ko. Kon merci à toi et merci à tout le monde. Man nag jàpp naa sama ñaambu tim ba ma nekkoon fa ma doon dem di fa am jàmm, dinaa fa dellu.
Jaajëf.
Wasalaam.
Merci, merci. Kon ma wàccee ko moom mu noppaleku. Ah, entre temps lim leen bëgg a xamal daal ba xamal leen mooy rester soudé, ngeen bañ ay coow kasar kasar, ngeen bañ ñu leen di diviser. Aw sa ngi nii sànq ñëw na fi, mais gis naa ni mer na dem na. Mais nag wax dëgg fa Yàlla, c'est son problème bu mere, parce que def ma ko fi luy tax mu mer. Ñëw na fi fekk fi ay nit ñu tëj seen micro, bu ñëwee dafa war a tëj micro par respect, mu déglu kii ba mu daanal, bu amee lum si wax mu wax ko Sénégalais yi dégg. Mais munuñu ñëw kii toog nekk invité bi di wax, mu def demande ñu jël ko rek mu commencé wa di jaxase carte gi. Loolu baaxul si ñun. Ñun lu leer la ñu bëgg. Bu dee ñoo juum, ñu jàpp ne dañoo juum, mais ay lan lañu? Duñu ay dëmm, duñu ay malayka, duñu Yàlla. Nit mooy juum.
On avance. Kan moo ñu siy dóor? Ku leen di rey? Ku leen di tëj? Mais nit boo juumee nga nangu ne man juum naa, yow ñi la nawoon dañuy continuer di la naw. Mais nga juum nga bëgg wane ne que juumoo, daanuwoo, mais après ñii dañuy naan kii du nitu dëgg. Te nit nag ak loo mënti doon, nekkal nitu dëgg. Ku lay bëgg bëgg la si dëgg, ku lay bañ bañ la si dëgg. Mais bul def semblant. Man je triche pas. Tey xam naa ni yeneen côté dinañ ñëw naan way Kaliphone téeñal na leen, andi na wane ne que ñoom fen nanu. Non, y a pas de fen nanu. Dañuy wane ne que ñun team bu mat lanu. Te ñoom bu ñu ma déggaloon heure bi coow li du egg fii, parce que ñun benn Rimous, benn Rimous, on en a rien à foutre si Rimous. Amuñu Rimous lu mu ñuy apporter. Benn faux compte la buy saaga, c'est son problème. Kan la fi saaga? Ñoom Bijou Ngoné. Bijou Ngoné na lijjanti problème Rimous, du ñun. Man du man maay lijjanti problème Bijou Ngoné. Kan la saaga? Jabaru Cheikh Béthio Thioune, xaw ma lan nu mu tuddati, Aïda Diallo. Aïda Diallo na porté ji plainte, na ubbi ji enquête, na lijjanti problème Rimous, du yéen. Bu dee yéen la saaga nag, jël leen ko ngeen tàkkaarloo moom ne Rimous sa nangam tànday, bu yàggee dootu leen saaga. Mais bu leen jëli ji naan Aïda Diallo la saaga, Bijou Ngoné la saaga, na saaga ku ko neex. Ñooñu nañu ñëw, parce que ñooñu bu ñu déggee ngeen di xeex, dañu ne yéen ay nit ñu bon ngeen. Ah, ay nit ñu bon ngeen ba pare ngeen bëgg défendre noonu. Man du ma fi défendre Aïda Diallo, du ma fi défendre Bijou Ngoné. Nit ku ne am nga loo xeex. Man ku saaga sama ndey ma saaga sa ndey, ku taf sama ndey ma taf sa ndey, ku nu taf ndeyu keneen nag sama gat nekku si, sama yoon nekku si. Fii buñ fi tafee Aïda Diallo sama ngañ nekku si. Duma avocat wu Aïda Diallo. Ba may ubbi sama TikTok, Aïda Diallo jox ma connexion. Nay leer, dañoo te dëgg, sama bopp laa tal, samay kaa laa nekk. Ku ma gis nag mu taf ma saaga ma, bu mu amee sa jot dinaa taf sa ndey, saaga sa ndey, wëri sa papa. Man ku ma taf, bu ma bëggee wëri sa papa damay wëri sa papa, bu ma bëggee wëri sa yaay damay wëri sa yaay. Loolu sama combat la. Mais ay combat Bijou Ngoné la wax lii, Aïda Diallo la wax laa, sama tap na wax ku ko neex dara. Mais yéen lijjanti leen seen profil. KTM bu dee comment dirais-je, Rimous dala saaga, mais gënu la bëri wax. Taalal panel ne Rimous sa ndey, sa baay, sa tante, sa bàjjen, ku leen jur, ku leen di waaj a jur, ñoom ñëpp seen nangam taan jaar fu bon. Même boo génnewul photom, xam na ni saaga bi si moom la jëm, moo ko moom. Saaga saaga leen, moom day toog panel mu saaga leen. Toog leen seen panel ngeen saaga ndeyam, bu yàggee day bàyyi saaga leen, day wëri keneen. Mais bu saaga benn Aïda Diallo ngeen bëgg ñëw naan Aïda Diallo la saaga. Man lu sama yoon si Aïda Diallo? Dafa yor sama kër, dafa yor sama dépense, daf may ñaanal, daf may wallu, sama yoon nekku si. Lu sama yoon si Bijou? Yor na 2STV, yor na TikTok, yor na Facebook, na taal panel la mu xeex xeexam, ngeen xeex xeex seen xeex. Rimous bi bu taalee live am saaga leen, saaga leen dem ba yomal xiyam. Mais arrêté toog kii mooy Rimous, kii mooy Rimous, kii mooy Rimous, na toj ñu bonam. Bu mu leen tardel quoi, sincèrement parler. Moom mooy kan? Lu mu représenté? Da ngeen di attardé wu si ay yoo xamante ni amul fulla, amul bopp, amul genn. Moo tax depuis keroog, pour dire vrai, gisu leen ma si yooyu, parce que ku ma fi bàyyi ma toog naan way kii mooy Rimous, non du Rimous, kii mooy, après day ne eh way di loo naa Kaliphone. Mais man j'ai d'autres choses à faire que man damaa lijjanti ku dul Rimous faale ma ko. Ah, nekk leen ni tamit, s'il vous plaît. Wax dëgg fa Yàlla. Waaw, donc yaakaar naa ni femme bi nañ ñëw libéré ko. Donc sister, encore une fois, ah, KTM dafa am loo bëgg dolli, ñëwal gaaw après ñu libéré ko quoi, ñu ci leneen.
D'accord, amul problème. Man de lu mu bëggoon dolli mooy comme moom xas na ba ñëw na ni daal kii ne, mais d'accord, comme yéen tam daal mooy loolu. Dama bëggoon, dama foogoon ne comme ça dañoo mën am benn luñ ko mën a kii, comme wax na ba pare pour ñu laaj ko, ñu posé ko question, mais comme loolu mu xaju ci, amul problème. Mais dañ ko bëggoon a posé ndax yow xam nga mbir ki, xam nga ko, xam nga mbir ki.
Je connais cette personne, c'est une connaissance, hein, et je ne suis pas liée à ses faits, ni gestes, ni rien du tout. Juste une connaissance.
Mu ni lan? Man wolof rek laa dégg. Mu ni waxal wolof.
Dama ne c'est une connaissance, maanaam xameel kese la, sequma ak moom lenn, je ne suis pas liée ak li muy wax ak yooyu yëpp.
D'accord, ñun loolu ñun xam nga, mais ñun lu tax ñu gën a taxaw di xeex ak yow, di taf sa photo, duñ ko dindi, parce que luñ bëggoo, man li ma waxoon moom mu ngi nii. Donc yow yéegoo ci live, ubbi sa micro, ubbi sa caméra, taal sa caméra, tijji sa micro, keenee di wax, duñu mën a du ma bàyyi. Man fu ma dëggoon laa dëggoon, même bu ma doon dee ñu suul ma sax, ñu may sànni bomb sax, du ma bàyyi. Parce que da nga doon dëgërante bopp ñun nga ne doo ñu dem doo taal caméra, te ñun fii loolu la ñu geeree. Kuñ fi wax ne kii yow la te du moom, il faut bu ñëwee bu dañ leen njëkk a wax taalal sa caméra.
Boo taalee sa caméra ngay wax normal, mais da nga ko def suñu live, ñu ne duñ la bàyyi, nga demaat ci beneen live aussi, ñu proposé la loolu, nga bañ, nga ne doo ko def. Loolu moo tax ñu dem ñu dëgg fu ñu dëgg ne duñu bàyyi, loolu moo tax. Mais comme ñëw nga taal nga sa caméra, wax nga li ngay wax, mais mu ngi noonu daal. Mais man daal maa moom sama ngëm-ngëm, man mi taf naa la si loolu noonu, te taf boobu bu fekkee man nga ma jéggal, nga jéggal ma, mais nag du tere ñi tam ni ñu war daañ ko def, parce que am na loo xamante ni tey dañ ko war a xeex, ñun dañuy live. Ok, mais ba tey après bu fekkee day dem ci yoon yi dem mu dem ci yoon, amul benn problème. Man moom garaawul, loolu moom ragaluma ko, wax dëgg Yàlla. Man damay assumer, man say photo ni ma ko tafee dama koy assumer, wax dëgg Yàlla. C'est parce que li tax ba nga ñëwee ñu ne lii kii yow la, da nga war naan taal sa caméra, mais da nga taxaw nga ne taaluma sama caméra. Bu ñeneen di la woo sax nga ne du ma taal sama caméra, te parce que ñi ngi am koo xamante ki ñuy jiiñ dëmu na ngi fekk la ngay yiire, ngay seeñoo yeeri liir da lay da nga cee taq. Loolu moo tax rek ñu dem ñu téye fi ñu téye, parce que da ngaa dëgër ne doo taal caméra bi, te say am na ñu naan xam neen la te duñ ñemee yéeg, dañ wax ci suuf te ñemu ñee wax ci kaw. Kon am na lu ci biir moo tax ñu dem ñu ne duñ bàyyi photo bi nag. Donc moom plein wéer rek korom digoo neen bu yàgg aussi. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, yéen ñëpp am leen jàmm. Mu ngi noonu daal.
Waaw, kon KT mu ngi noonu. Kon yow ñu ngi lay jaajëfal, ah, kontaan nañ ci yow, ah, Yàlla defal la jàmm. Yéen ngeen noppalu rek ba guddi su ne nii si kanam sax daa mel ni match am na, ngeen dallu si live yi. De toute façon keneen ku leen di woo si live am pour tardelaat leen, excusez-moi, attends, dama ni encore une fois, bof, c'est pas grave. Li ngeen bëggoon mu leer, leer na. Mooy yéen a ngi doon wër Rimus fan yii yëpp, ngeen jël photo Coco Thiam bi ne moom mooy Rimus. Ngeen doon ñaan na ñëw taal caméra am, fan yii yëpp mu ngi doon bañ. Xëy na lu tax mu doon bañ moom moo ko xam, xëy na ragal na ay nit, xëy na da doon gis ne que jaru ko. Mais comme dem na, ah.
Excuse-moi, mën naa préciser ci côté boobu.
Ñëwal, ñëwal.
Voilà. Donc la dernière fois, quand je suis montée dans le live, je ne pouvais pas activer ma caméra parce que déjà. Donc yow tey bi ma duggee sa live, tu as demandé à ce qu'on je n'ai jamais activé de xaw ma nu ñuy activer caméra ni rien du tout sur TikTok parce que je ne fais pas de live sur TikTok. Là que j'avais pas activé ma caméra ce jour-là.
D'accord, kon dégg ngeen ko, mosuloon dugg TikTok. Kii ba ngeen ko xoolee mosul dugg TikTok, kontam bi gis ngeen ko moom la am. De toute façon daal mu ngi noonu, bu ngeen ko dégloo xam ne kii sénégalaise la, dëgg la, mais du nitu réseaux sociaux. Rimus bi dangaam ba bëgg a dee ñeme réseaux sociaux moom, xam ngeen ne elle est différente ak kii di wax nii. Man kii ba ñu waxee téléphone wax nañ 15 minutes, mais ba muy wax français yi muy dugal yeeg yooyu may dégg, si laa xam ne kii ute na kay moo ko gën a jàng. Si laa gën a ñëw sax woo leen yéen ñooñu te wax naa leen ko. Donc lii du gàcce, tooñ ngeen ko, baalu ngeen ko. Ah, je pense bien que ñoom baalu nañ la. Sista, ubbi sa micro, da nga leen baal wala lan? Parce que ñoom baalu nañ la moom. Ubbi sa micro.
Man daal li ma ci bëgg sànni kale mooy sama photo yi ñuy taf ak di ko posté ci ay page ak
Non, ñoom dindi nañ ko.
Loolu yëpp.
À partir de tey, à partir de tey.
Parce que
À partir de tey, xaara, xaara, xaara tuuti, xaara tuuti. À partir de tey, bu ma coupé live bi, KTM dootul taf sa photo, Kaay ma jaay la dootul taf sa photo, ñoom Mami Kia, ñoom Moman Ndiaye dootuñ taf sa photo, ñoom caraxu it xam naa ne déggal nañ ma, dootuñ taf sa photo. Ñoom fii lañ yëg, ñoom ñëpp si live bi xam nañ ne juum nañu. Bu ñeneen nag tafee sa photo, loolu man sama yoon nekku si. Ndax dëgg fa Yàlla, ñi nga xamante ni bokkuñ si man, bu ñu tafee sa photo, loolu man munuma si dara. Mais daal de toute façon bu ñu tafee sa photo, bu ñu taf sa photo sax gisuma, parce que sa photo mu ngi réseaux sociaux, tafuñ sa taatu neen, tafuñu soo xamante ni say audio la looy waxee lu bon, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc ñu jël sa photo taf ko, photo boo xam ne publié woon nga ko Facebook, kuy taf na taf. Ñun ñi suñuy photo mu ngi si internet beeg, suñuy photo yaay ak suñuy photo pap. Donc encore une fois, comme ñoom am na ñu toogoon fii baalu la, muy kaay ma jaay la sax réseau moo dagg ba ci caraxu moom it, ñoom ñëpp baalu nañu ba ci KTM. Comme jullit nga, jigéen nga it, li gën rek mooy nga ne leen yéen ñëpp baal naa leen àq rek, après ça passe quoi, sincèrement parler. Waaw, pour man bokk sa micro dafa tëju. Bu dee ba nga baal, nga baal, boo baalul tamit yaa xam loo bëgg a def tamit, bu la neex nga def ko tamit. Wax dëgg fa Yàlla, c'est pas forcé tamit nga baal. Waaw, man moom tooñu ma loolu sax ba di la baalu, parce que man moom wax ci ba mu amee depuis keroog ba léegi, lim leen wax sama position mooy kii ngeen di taf nii du moom, kii ngeen di taf nii du moom. Ba si démb si guddi loolu laa si live Awouskiti. Mais gis naa ñii di commentaire sax bokk si man, dan ma mere ne ma Kali yaa ngi yàq yoon bi. Ba si sama modératrice yi dañ ma ne Kali maîtriser woo cas bi, génnal damal tëddi. Man ma xam li may xam, parce que namit munoo nekk si réseaux sociaux des si ay ati at, Yàgg jàpp faux compte, faux compte boo doon jàpp day saw tubéem, parce que xam na ni di nga jëli papam, di nga jëli yaayam, di nga jëli bàjjanam. Ñu ñëw andi benn jigéen taf ko ne kii mooy faux compte bi, kooku di continuer di dal seen kaw. Kon kay du faux compte bi. Foofu rek boo xoolee daal xam ne du faux compte. Faux compte mënul dëgëree noonu fit, parce que koo gis muy def faux compte dëgërul fit. Ku dëgër fit da ngay def ni moom mii tey nu mu def nii, taal sa caméra. Ku dëgër fit da ngay def ni Kaliphone Sall, taal sa caméra. Bu jaree saaga nga saaga, bu jaree xuloo nga xuloo, ba pare nga fay. Mais boo defee faux compte rek dëgëroo fit. Faux compte, képp ku ko def dëgëroo fit. Mieux vaut nga bàyyi faux compte bi. Ku dëgër fit da ngay taal sa caméra. Bu dee da ngay saaga nga saaga, bu dee da ngay xas nga xas, bu dee da ngay wax dëgg nga wax dëgg. Mais làqatu ci ginnaaw faux profil di saaga, loolu yëf tapet la. Ñun ñëpp ay sénégalais. Loolu nga wax ko nga bañ ko wax, ñëpp xam nañ ne loolu yow yëf caapataat la. Sincèrement parler, yow nit nga am bopp am lépp, nga nëbbatu ci ginnaaw faux compte tuddee ko jaxatu, nga toog foofu yow jaxatu bi ngay saaga, nangoo wax ne man la Kumba Njaay noo ko yow tapet nga. Bu dee guerrier nga wala guerrière nga, da ngay ubbi sa compte comme Kaliphone nu mu ubbee compte am, ñu xam papam, xam yaayam, xam magam, xam mboqam, xam ñëpp, nga taxaw dëggal sa bopp. Ku la saaga saagal ndeyam, ku la xas xas ko. Boo bëggee wax ci Sénégal nga toog nga wax ci Sénégal, kenn du la dóor, kenn du la rey. Mais nga ubbi faux compte tuddee ko konkorong, taxaw fële kata sa ndey, ñëpp sa ndey, dégg sa ndey, ñëpp sa bopp ngay saaga, sa bopp ngay nax, parce que yaa def sa bopp ko yow doo nit, sincèrement parler. Donc encore une fois ñun dañu lay jaajëfal, ah sister, di la baaluwaat àq le temps tamit ñu jël sa temps bi yëpp. Tabaski ñëw na, xëy na am na yeneen soxla yoo war a defi ji. Tey la samedi, ñu jël sa presque une heure de temps nga toog fii si ay live ba pare taal sa caméra. C'était la première fois, xëy na sa famille ñu ngi gis, mais boo ko defee tamit lu ñuy naan ragal xaw ma lan dindi tuuma, am na nu ko olof di waxee, je sais plus. Donc loolu la rek, c'était juste da nga doon dindi tuuma yi ñu lay teg. Donc daal mu ngi noonu. Donc encore une fois ñu jaajëfal ñëpp, ñu sant ñëpp, ñu gërëm ñëpp. Mën nañ la bàyyi rek nga dem nga noppalu. Bu dee am nga sa dernier mot bu la neexee tamit nga wax ko, ñu bàyyi la nga dem.
Bon, Kaliphone, dama lay remercier. Merci beaucoup de m'avoir invité dans ton live et de m'avoir permis de m'exprimer, voilà, pour expliquer la situation. Cette situation qui, voilà, samay mbokk biñ ko gisee tiitoon nañ trop. Après, bon, bi ma leen expliquer samay mbokk.